Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum. Maa ngi bëggee mbëri caare yi yëpp. Waaw, gis nañ ma taxawoo si bi sama bis bi, kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ko daggee li ko daggee si Xaadim Njaay 1, ah, Xaadim Njaay 2, Issa Pouye, Baye Mandione, Ahmed Dem, waaw, conteneur, ñëpp bu ma limee damay juma, ñoom Brise de Mer, ah, ñoom Bas, ah, Kolifay numéro 2, di nuyu ñëpp, bu ma limee damay jum daal. Waaw, sant naa leen bu baax, gërëm naa leen ndax ñaan yi egsi na. Waaw, ak ñoom Boylo, ah, ay ñoom Zera, ñëpp maa leen di bëggee. Waaw, ay Ran Diop, waaw, ay arobas Ahmed Dem 2, ah, Trendir moom duma ko lii ndax doonatul mbër quoi, dafa saxi dem États-Unis, dafa moodu moodu ji. Mais sant naa leen, gërëm naa leen.